Bi Diop de di tuus ba Mor Kankang génn ci stade bi.
Waaw.
Daw.
Ba war a dugg siwaat ba yor sengoor gi tàllal ko ñu topp ko.
Non, boobu day rëngëj.
Gisuma ko.
Ma ne kànji loolu day rëngëj, xam nga ku ma daan gis?
Waaw.
Youssou Dieng mbaa maam góor gi. Non, ma ne ma ne Youssou Dieng rek la ma jox.
Gisuma ko.
Bi mu diiroo Senghor gi rek diree ko di ah waay.
Man dama gis dara. Toog plateau.
Mais parce que fa mu ko def dafa yaatu.
Non, Lamine moo ko lu rafet la def foofu.
Ah, day jéggi waay.
Duggaat dugg bu bees tàq yor sa ba ci kaw di jàpp ndànk di ñëw.
Ah non. Non, Mor dafa saf làmb.
Non, yooyu dafa neex ci làmb.
Day làmb culture rek lay def.
Ba pare boo xoolee le premier janvier bi nga xamante ne Lamine ci lañ dëgmal.
Mooy fugg.
Waaw.
En collaboration ak Gaston Production, CNG daf ci jël ay mesures yu am solo.
Léegi nañ ñëw ci kii ci le 28. Le 29. Le
28 Ousin la
Le 29, waaw.
29 d'abord.
aussi, c'est bien.
Waaw, le 28 Ouzin moo tëgg.
Le 29 kan la?
Le 29 mi moo tëgg.
Ibou Laye. Cey taalibe sëñ Babacar.
Waaw, Pape Diop, jox ma ñi mu tëgg fii.
Non, kii bi la.
Kenn du taalibe sëñ Babacar.
Le 29 décembre.
Le premier janvier.
Day ci boole dimanche le
Tribune yi ñuy toog
Waaw, dimanche bii di
29 mooy dimanche bi ñu jëm
nombre de
ñëw, dimanche bii di ñëw
Ibulaay.
personnes yi am ak tuus meeg
incha allahu rabbi.
Dimanche waay.
Làmb ju neex waaye.
Ah, diggante Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior.
combat yeeg.
Papi Diop jox ma ko. Papi Diop da daa mel ni mu ngi ci boppam moom.
Day nelaw.
Waaw, wala mu génn rek.
Wul na la waay.
Waaw, diggante Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior Père Pala.
Waaw, xam nga combat la boo xamante ni grand contre petit. Ndax Alioune Seye Junior dafa yéeg ba ci kaw retourné di wàccaat. Waaye ci biir wàcc bi du may xale yi dara. Toujours ku muy bëreel day njëkkanteeg yow ci sa suuf. Fëgala bu Ngor doon koo xamante ni dafay doog a xew. Xam nga Ngor dëkku lébu la. Cosaan ak aada dafa yàgg. Waaye bi xale yi xewee nag dellusiwaat ci la, parce que demoon nañ fi ay jamono yoo xam ne dëkku lébu yi daanaka burul caaro yu mbër dee na fa. Waaye ñoom nag léegi dañoo judduwaat. Indi nag ay bàkk yu bees. Andi tamit xar baaxu mag ña fa nekkoon. Ku mel ni ñoomin kii Malick Niang ak ñu mel noonu. Indaale yooyu nag di ko wane ci làmb ji. Ñaareel bi, gis nga dëkku lébu yi. Booy xool saison bi ñi ëpp ay victoire boo calculer ci tefes yooyu la ñuy nekk. Entre Tëngéej, Caaroy, Ngor, Yoof, Wakaam. Loolu moo daan am ndax ci tefes lañ daan foowe, fa lañ daan jàng bëri. Moo tax bi ñu boolee ñaari xale yi, ma ni ñoom ñaar combat la boo xamante ni mën naa ni ku xef mën nga bañ a gis action parce que dañuy njëkkante. Te Alioune Seye numéro 2 nag dafa yàgg waalo, te waalo amatuñu ay produits yu ndaw yu nekk ci suuf. Fu mu nekk moom rek moo fa nekk di yëngal ci suuf. Ku mel noonu nag lu mu mën a def bu ko kenn miimal, ndax am na ay qualité, yàgg na ci làmb, yàgg naa def ay jaloore. Del si nag indi grand contre petit wàcc xale yi ci suuf. Bu lay tëgg nga combat boo xamante ni ah ñaari xale yaa ngi nii de, boo leen xoolee kële nga kurpeñ waaxu wuti ko. Mais li ma jaaxal mooy Feugeula de Ngor bind bii mu indi bu ci boolee rapidité musiba, forme bi yéeme na de.
Forme. Forme
Gis nga pectoraux ya, gis nga avant bras ya, gis nga dorsaux ya, ah gis nga abdominaux yi. Kon kii mi ngi liggéey, mi ngi liggéey de.
Kii dafa war a bëre wala dafa war a xeex Feugeula?
Dafa war a xeex bëre.
Dañu bëre ku mën a bëre nag.
Waaye nag mi ngi dajeeg ndaamal màcc loo xamante ni heure boo ko dóoree loo làmb ci say tànk moom la.
Mën a bëre de.
Te li ma jaaxal ci moom day jël rek tuur.
Waaw.
Bëre magum jëmm lay bëre.
Wax nga dëgg.
Kon nag combat baa ngi noonu en bas en arrière.
Gaw moom daa mel ni Alioune Seye nga gën a maîtriser de.
Combat la boo xam ni combat bu neex la.
Li nga wax ci moom dafa leer, day jël rek.
Ah? Day jël, du ñu sonn de.
Day jël. Day delloo rek.
Du lay jël rek du def dara, da lay tuur dem yoonam.
Jéemut a yenu, jéemut a kii.
Seen wóorul.
Feugeula nag moom xale la, day doog a ñëw, il est capable. Ci xeex, ci bëre, ci dóor, lépp il est capable. Te fa mu nekk nag muy écrit Ngor, écrit bu mën a
Du revanche.
Mais est-ce que xam nga ni kii dafa toj Ngor ndax dafa daan kii Siteu bu Ngor?
Siteu, tu vois, kon kii revanche lay bëre ji.
Waaw.
Revanche lay bëre ji.
Man revanche lay bëre ji.
Xam nga kii mooy ndijaay ji jarbaat bi la daan.
Macha Allah daal Ibulaay daal xam naa ne Ibulaay li mu
Paala.
Ah bon?
tëgg arène nationale ah.
Paala. Ndijaay ji lay bëreel, jarbaat ba la daan, ndijaay ji furli.
Nijaay ji furli.
Waaw, mooy combat boobu.
Mais loolu nag foo ko mës a gis.
Te xam nga lébu daa am, dañoo am solidarité.
Mais Ibulaay revanche bii nga indi yow xamuloo sax li tax nga def ko.
Moo tax mu daw jël jarbaatam revanche.
Bootal ko nag ay combat yu neex, ay Mama Lamine 2.
Nga waaw, balaa ngaa ñëw ci lim boot nga ne loolu foo ko mas a gis? Comme ni mu daane nijaay ji ni mu daane jarbaat bi ñëw jël nijaay ji, nga ne loolu foo ko mas a gis?
Fu ma ko? Waaw. Xam nga boo demee ci séeréer si nijaay jarbaatay doon nijaay. Kon nijaay ak jarbaat danoo yàgg. Moo tax su ñëwee di nijaay ji di furli si am na lu ko metti. Waaye nag mi ngi daje xale boo xamante ni daal ah combat bi daal en bas en arrière. Ibulaay xam naa ne billet yi wóor na ma ne yomb na.
3000 la.
Ah tu vois, tooñuloo kenn.
Dembélé, nan nga gisee combat bi? Alioune Seye Junior.
Combat bi di si gars yi wax vraiment tënk nañ lépp, mais lu ma siy dolli moom mooy que fa Siteu bu Ngor, boo ko laajee dafay naan moom Feugeula bu Ngor moo ma jàngal bëre. Te gis nañ Siteu bu Ngor ku mën a bëre la. Liñ ci mën a wax moom mooy que Feugeula bu Ngor lu mu am si xam-xam bëre pour man waneegu ko.
Moom Feugeula.
Feugeula bu Ngor. Parce que ki dem ba jàngal Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor toj làmb, toj mbapat ba tey mbooloo bi ko topp yëpp si mbapat bi lañ ko toppee. Léegi nag moom Alioune Sèye Junior mu daan ki nga xam moom mooy Feugeula bu Ngor, Siteu bu Ngor astafurlah. Waa Ngor ñu ne ko ci il faut ñu fayu bor bi. Donc ci yow la ñu yaakaar. Dafa mel ni mag ak rak wala nijaay ak jarbaatam comme niñ ko waxee. Mais nag Alioune Sèye Junior yaakaar naa bu amee défaite mu ne bàyyi naa làmb. Loolu moom war na ko arrêter. Après mu ñëwaat ci décision. Il faut que mu won xale yi que ku mën a bëree la, parce que écurie Waalo la ñu jàngee bëre. Te ñi mu daan àndal ci ay borom xam-xam la ñu bokk. Ki mel ni Eumeu Sène moo ko daan yóbbu entraînement salle Excaf bu nekk fële.
Waaw, fii.
Waaw. Donc Sodida.
Sodida.
Waaw.
Donc ku yàgg ànd ak ay mbëri mag la ba pare bu écurie Waalo ku ñu formé def nañ ci yow ci xam-xam, def nañ ci yow li ñuy naan rasu. Donc combat bi combat am la. Mais attention xale buy bu bëgg avancer. Attention xale bi nga xamante ni dafa bëgg tey Ngor am ay ndaanaan yi mag. Ngor am roi des arènes. Gis nga li Diop doo nekk di def yëmbal. Booy Feugeula bu Ngor ak Siteu bu Ngor ak yeneen xale yi, loolu lañ bëgg Ngor am ko. Te bu paree nag Ngor mu nekk un gros village. C'est-à-dire que je veux parler de popularité. Bu ñu génnee rek lébu yëpp dañuy génne. Donc football moo si doon am doole, mais ñoom bëgg nañu làmb am doole foofu noonu. Ba pare na am jàppale. Donc combat bi nga xam combat bu neex la, c'est-à-dire que ces combats pare la daf ñuy neex tellement que jaadu na ñuy féliciter promoteur. Xam nga aussi làmb du ko question kese combat de VIP. Gis nga li Fallou Ndiaye def, ñi loolu lañ def nekk di def. C'est-à-dire que miser ci ay xale, créer de l'événement ci combat yooyu. Te ñii yëpp dañoo jar ñi leen di encourager ci initiative boobu ñu def. Parce que tëgg combat bu ndaw, ce n'est pas parce que dafa amul moyen, mais dafa am créativité ci mbëri ndaw yi. Bëgg leen jàppale woon leen événement, on peut créer de l'événement au niveau de toutes les catégories ci làmb. Donc combat bu neex la. Attention Siteu bu Ngor. Kee laa jox favori? Alioune Sèye Junior laa jox favori.
Mooy sa favori.
Parce que mer la fanaano. Kii moo gën a féetee xale Feugeula bu Ngor. Ba pare nag mbër la bi nga xam ne dafa commencé jël sa carrière en charge. En mai mooy Feugeula bu Ngor. Boo ko fayee cachet du si laal dara. Day dem Maroc teew fa ko un mois, 2 mois di waajal boppam. Parce que mënagul dem Europe certainement. Dañ leen jàppale ci dem di entraîner ci Europe di ñëw parce que bëgg nañ ko am yeneen expérience. Loolu mooy wone ni am na lu mu nàmm ci carrière am. Donc combat bu neex la. Yaakaar naa ne Alioune Sèye Junior bi yoon du bàyyi boppam xale bi mag dox ci kawam. Kii aussi dafa am fu mu bëgg a jëm parce que seen xel mu ngi ci Diop 2. Bëre ak Diop 2 di nga am ay beaucoup de millions. Te daan Alioune Sèye Junior bi nga xamante ni yëmbal la dëkk. Pour mën a moo la koy may.
Loolu moo la koy may Kandji.
Combat la boo xamante ne bii dina metti lool ci Alioune Seye 2.
Ah bon?
Xam nga Siteu bu Ngor ak Feugeula bu Ngor fi ñu wute mooy taay. Siteu bu Ngor dafa yomb te dafa njool.
Waaw.
Te boo gisee bi ko Alioune Seye di jàpp sirip la ko def. Xam nga sirip mooy jàpp ba àgg avant muy xalaat nga daan ko ñibbi. Kii dafa tolloog moom taay. Te ba pare day xeex ak moom.
Waaw.
C'est un très bon boxeur. Dafa mën a xeex. Waaye kii nag day bukki guddi boo ko dàqee sa gétt.
Bul nelaw.
Day ñëwaat de. Ba pare moom la booy bëgg a def escalier ngir egg si ci Diop Sow te du ko nangu. Da ko échec ci Mor Kankang, réussir ko ci Siteu bu Ngor, échegaat ko ci Ibou Afia. Ndax kii dina ko réussir am déet, loolu dimanche lay leer. Mais man bii du sama combat, bii mooy sama combat.
Mama Lamine kii.
Ak Alliance Biram.
Waaw.
Alliance Biram dafa mujj ci stade bi.
Waaw.
Ci digganteem ak Anaconda.
Anaconda, waaw.
Mu mujjee fa mujj boo xamante ni te kii bi mu déparé ñëpp dañu relève Bawol baa ngi nii. Am talent, mën a bëre, wexxat ba mel ni kaani Tyson.
Waaw, am fit.
Mu jékki-jékki am bees da kii boo xam ne kenn xamul lan la. Ndax day ñëwaat nag, mais fi mu dugg see ma jaaxal ndax kiñ ko jox.
Gone goo xamante ne la moom buy ñëw stade sax daa jàpp ne tey day bëri ay kilo day sol. Ndax mbër day am fu muy toll day cukkuri li mool di def. Boo ko génnee muy bajantu ci kii bi noonu foofu la Mama Lamine toll. Mais na def ndànk ci expérience alliance Birame.
Mën a bëre.
Moo tax Ibulaay da ngay xam ne xam na làmb mais ànd naag ñu ko xam. Ndax day am ñoo xam ne buñ taxawalee programme ba pare da ngay commencé ci suuf ba ci kaw mënoo ne billet dàq sa morom. Donc loolu nag li Dembale wax daf ci baax, promouvoir xale yi ngir ñu assurer relève bi. Bu ko defee dina dimbale promoteurs yi ci fi leen gars yi téye ci 150 ak 180. Booy tane leen te booy kenn mënu leen.
Temps yi de moom doy na waar, xew nañ de.
Da nga leen di fay ñu ñëw tëj arène nationale.
Waaw.
Loolu nag ñoom buñ ci continuer liggéey ci dinañ dem ba mbër yu mag yi dañ promoteurs yu mag yi dañuy jàpp fii, ñoom ñu jàpp fële. Bu ko defee kenn ku ci nekk da ngay xëcc ngir li sa morom ma jël ko. Te vraiment félicitation Ibrahima, yàlla na ci yàlla defal lu kawe sa njort.
Macha allah.
Bis bu neex la macha allah.
Bis bu neex la. Nan nga gisee combat bi, Abdoulaye?
Combat bu neex, combat bu neex comme Alioune Seye. Damay wax ni Alioune Seye ses débuts ku ñu boole woon ci ñu ci defoon nañu tey ji dina sori trop ci làmb. Parce que Alioune Seye bii dafa tegale victoire yu baree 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 bare. Donc tey muy ñëw di bëre xale boo xam ni dafa juum, dafa juumloo Siteu, mu ñëw jël ko. Loolu nag lu ma koy wax ndax Alioune Seye lenn mooy problème bi, day bëri ci fulla, da ngeen fiy jógee da nga koy daan wala mu daan la. Badu si la di ngeen bëree. Donc muy xale boo xam ni do écrit waalo jaune boobu ba yëmbal, ñoom ñëpp dama gis xale yi bëgg guñ ko bëgg. Moom nitu jàmm la, moom de nature moom mbër la, mais nit ku baax la. Mbër la, mais vraiment nit la ko xam ne foo gis Alioune Seye jàmm ji ngay gis et tout. Booy la bu correct doo kii daal macha allah. Fëgg la aussi yar bi ci foo ko dëkk. Maa ngi fàttaliku bi mu see début boobu bëreegul wala boobu ay benn combat deux, su lay woo téléphone ngeen di waxtaan pour bëgg a bëre yu mel noonu nga di ko gis, nga xam ne moom it fi mu jógee sori na. Muy xale boo xam ni ku mën a indi culture làmb la. Te lébu gi da koy indi ba mu jeex tàkk.
Waaw.
Tey rek li ma seetaan ci moom ci open press yaram day daw. Donc xale yoo xam ne ngor aussi.
Fëgg la koy laat man dama naan est-ce que musa simbu gaynde?
Ah,
Ah
Dama ne est-ce que musa
man na bis non non.
si jaar na ci.
ah ngeen dégg simbu gaynde.
Ah, loola mën a ne.
Ah
Seen naa ko léeg-léeg ma seen mu tëb ba ngeen day dem mu jéggi taxaw freiné del si waat daal di yërndu. Moo tax daal xam naa ni Ibulaay am nga làmb joo xam ne yàlla na la yàlla fal cat dimanche.
amin yaa rabbal alamin amin.
Parce que lii la Ibulaay daan def combat sax yu gën a mag yi. Mais gisee bu dimanche ci ngay daal di gis lu gën a leer la nga daan gis. Li nga xam ne am nga loo mën a def te du compliqué. Donc xale yi actuellement, xale yëpp ko ci tëgg di nga gis ni bëgg nañ journée bi, bëgg nañu bés bi. Alliance Biram ci expérience am yor naa ko lu mat 5 ans 6 ans.
Waaw.
Mama Lamine na def ndànk, bokk na ci alliance Biram, bokk na ci xale yi dàq bëri ci làmb ji.
Te ñeme lool.
Maa la wax lii de
Mësuta daan jël te loxo demul gémmiñ.
wallaay.
Bu dajeeg Mama Lamine mooy ay combat yoo xam ni am nga combat yu neex, yàlla na nga ko muurloo suñu borom demul sunu. En tout cas dimanche daa ñoom làmb ju neex dimanche de.
Zos ak kii, Zos ak booy Grand Médine bi, nu mu tuddati? Caatu Piol bi.
Waa Piol bi moom it am naa sensu jël ko bu jógee Grand Médine kenn du des. Boobu itam c'est un combat boo xam ne moom it ndeysaan xale bi daf ni bëreet jékki-jékki am lu ko freiné. Mais heure bii ci ñuy tëj benn côté stade ci la bokk.
Dëgg la.
Malgré làmb ma xaw a doy waar rek, mais xale la boo xam ni heure bu yëkkatee loxoom ci stade nga yaakaar ni mbër ma ngay daw di riir.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag dafa am ci biir xale yi, ma nga wax ne xale yi bëri làmb xale lii ma yoon. C'est-à-dire que moom laa wax dimanche ci làmb buy passé bu fàllu. Wax naa la ko sa plateau.
Waaw.